Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Malick ak mbokk yëpp nag. Vraiment xam naa ne lii moom ku ko déglu moom, su fekkee ne même jàngoo sax, di nga xam ne lii nii ay waxi dof dëggantaan la, waxi dof dëggantaan la. Waaw, ñiy julli, su fekkee ne yow yaa leen gën a xam lan mooy julli, kon kay danga ciy sax, danga ciy sax ba keroog ngay wuy ci sa borom. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waabudu rabbaka xatta yatiyaka al yaqin, jaamul sa borom ba dee dikkal la. Mi ngoog. Waaye nga naan yow lii nga nekk nii mooy julli gi nga doon julli, xamoon nga ne di nga ci jóg, xamoon nga ne di nga ci jóg. Kan moo la ci jële? Yàlla de moom lam la sant mooy li mu sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la ñu sant ñun ñëpp, mooy ñu jaamu ko ba keroog ñu koy wuy ji. Mi ngoog. Jaamu Yàlla amul retraite, déedéet, waaw, amul retraite. Beneen bi nag, nit ñi ñi ngi wax naan dafa tàqalikook sagoom ak yu demee noonu, kon boog wérut woon. Waa léegi su fekkee ni wéroo woon, kon kay li nga nekk nit ñi xam nañ ko. Kon kay bul wax ne dinaa dem ba nekk ci loo xamante nit ñi xamuñu ko. Nit ñi kay gis nañ dof yi, dof yaa ngi fi di traîner, julli wuñu, wooruñu. Waaw, kon lii daal waxi mbóosóor dëggantaan la, waxi mbóosóor dëggantaan la. Paa bi nag moom, boo ko gisee léeg-léeg nee na day tari ay aaya alxuraan ak yu demee noonu, te ñoom gëmuñu alxuraan. Man loolu laa leen di faral di wax. Yow naka ngay tare ay aaya alxuraan ba pare naan da ngay déema dëgëral Baay Faal? Baay Faal, boo jàngee alxuraan da ngay xam ne Baay Faal yoonu kéefër la, yoonu yéefar la, du yoonu lislaam, du yoonu lislaam. Kon ñoom li ñu war a def mooy bàyyi suñu alxuraan, ndax gëmuñu alxuraan, ndax alxuraan mënoo ko di ko tegtaloo ba pare yow bàyyi fa aay yi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala dafay santaane julli, dafay santaane julli, di santaane woor, di santaane azaka, di santaane dem Màkka. Yow léegi nga ne yow Baay Faal nga ba pare nag di jéem a am looy tegtaloo ci alxuraan. Yow kay gëmoo alxuraan, da nga ko war a ba, da nga ko war a ba. Yàlla daf ñu tere gëm leen ci téere, weddi leen ci téere bi. Afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad. Gëm leen ci téere bi, weddi leen ci téere bi. Yàlla leen ku ko def sa payoor safara la, safara la. Mi ngo ba pare yow nga bàyyi loo xamante ni moom moo ëpp importance ci l'islam ginnaaw baatu seede yi, te ñoom lépp ci l'islam lañ màbbal. Ñoom xataa ba ci baatu seede yi sax ñoom gëmuñu ko xaqiqatan dëggantaan. Naka noonu tamit julli, Gëmuñu ko, woor, dem Màkka, azaka ak yeneen ponk lislaam. Bi mooy xoolal misaal yu dof yi nga xamante ni moom la ñuy indi naan xaj buy mbaw day wax nangam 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 nangam. Kan moo la ko wax? Kan moo la wax ne xaj bi loolu lay wax? Léegi yow bu fekkee da ngaa wax lii, keneen wax leneen ne xaj bi loolu lay wax, keneen wax leneen, keneen wax leneen, keneen wax leneen, kan moo leen di àtte? Kan moo leen di àtte? Yéen ñëpp ku nekk sa xel nga waxee. Kon yëpp waxi caaxaan la. Waaw, yëpp waxi caaxaan la. Gis nga wax yi dafa bëri ci ñoom nag, ñu ko xamee ñoo xamante dañ koy faral di wax ay yéen xamoo leen Yàlla ak ay yu demee noonu.
Dëgëral
Nit ki kay boo xamee julli kay da nga ciy taxaw. Ku xam julli dëggantaan da nga koy jox dayoom. Ni kon seen kuréel boobu noonu du ñu bàyyi julli. Soo leen xamoon julli, ndax julli am na benn vidéo bu ma ci defoon di wane fi nga xamante ni foofu la ko lislaam teg. Bokk na ci rek li lay won ne julli dafa màgg, mooy yeneen jaamu Yàlla yépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril moom moo ko indil, waaye julli demeewut noonu. Julli moom Yàlla moom moo ko yéege ba ca kaw asamaan, ba ca moom jox ko julli. Kon xam nga ne julli dafa màgg. Naka noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay ndénkaaneem yu mujj ya muy dénkaane mooy julli. Te nit ki dañuy wax ne la nga xamante ne moom lay dénkaane ci jamono ji nga xamante moom lay sukuraat, jamono ji nga xamante moom la nekk ci lalu dee, loolu lu am importance la, kenn waru koo foowe. Ndax moment boobu noonu dafa nekk moment boo xamante ne moment bu marqué nit ki la. Kon boog ndax moment boobu noonu la nga fay wax rek moom moo la dese. Kon lépp loo fay dénkaane lu am importance la. Kon te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu dénkaane woon mooy julli. Naka noonu tamit ca feebaram ba mu feebaree bàyyiwul julli, da ko doon defi. Naka noonu bokkoon na ci importance julli mooy nit ki bu dekkee lañ koy njëkk a xisaab di ko àtte mooy julli. Bokkaat na ci importance julli tamit mooy moom la ñuy def 5 fois ci journée bi, sans compter naafila yi. Farata yi 5 la: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gée. Ñu tegaat ci ay naafila, bokkut ak kon yeneen mbir yi. Kon julli dafa nekk loo xamante ne lu màgg la, lu màgg la, lu màgg la. Kon yéen bu fekkoon ne xam ngeen julli doo leen ko ba. Bu fekkoon ne xam ngeen Yàlla da ngeen koy ragal. Seen xam Yàlla goog ngeen di wax caaxaan la, caaxaan la. Xam Yàlla goo xamante ni yow doo def ndigal yi, doo bàyyi tere yi, kon yow xamoo Yàlla. Gaynde ci misaal, gaynde ku ko xam dëggantaan doo dem di ko jox sa loxo wala di romb fa mu tëdd, déedéet. Ka ko xam. Waaye nag ka ko xamul moom mooy ñëw naan da koy jox loxo. Lu mel ni xale mën naa dem sax tëdd ci kanamu gaynde, wala léeg-léeg nga gis benn rabu àll, comme lu mel ni benn image bu may faral di gis, benn documentaire, nga gis till bu ndaw bi ñëw ci gaynde gi naan day fo ak moom wala naan da koy mbëkk ak yu demee noonu. Fekk dafa xamul gaynde. Waaye su xamoon gaynde, gis nga ko, yaay ji nga xamante moom moo xam gaynde wala baay bi du fa sax taxaw, bu séenee gaynde day daw. Kon Yàlla subhaanahu wa taala su fekkee ne da nga koo xam dëggantaan, yow doo nekk ci tereem yi ba pare da ngay taxaw ci santaaneem yi. Kon li ñuy wax ay caaxaan la. Xamuñu Yàlla, seytaane xanaa lañu xam, moo tax ñu nekk ci li seytaane bëgg.